Kaay yu bari xëyandoo tey ci wàllu troisième mandat fii ci mim réew di Sénégal, daanaka jax na lool ci géew politique bi. Yéen cabinet dem na sax ba jéggi frontière, waa bitim réew ñu ngi koy waxtaanee ci jamono ji. Walf Quotidien xëy tànk teg tànkam ca France ak États-Unis, doon lu leen jaaxal mbirum troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall mi ñu lam-lame, ba tax na ñi nga xamante ne mooy France ak États-Unis ña ngi cay dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall ngir mu bañ a dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yi ñu jëm, ndax mun naa jur leneen ak leneen ci mim réew. Walf Quotidien xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk ne Occident àndul benn yoon ci doxalin gi tàmbalee feeñ jëm ci daganaat baatu askan wi. Enquête moom la xëy enquête troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall. Yëf yi nag jéggi na suñu frontière, gën nañ ko yaatal ca bitim réew. Yéen cabinet Emmanuel Macron jot na ko waxtaan ak njiitu réew Macky Sall yàggul dara ci njiitu réew mi Macky Sall nganam ca France. Ca la ko Emmanuel Macron xamle ne tegaat ko ci suuf mbirum troisième mandat bu ci jéem lenn. Yéen cabinet ci waxtu joo xamante ne ay chef d'état yi fii ci Afrique sowu jant ñoom ne bu ñu sañoon njiitu réew Macky Sall doonaat candidat ci élection présidentielle ñu jëm. Yéen cabinet lu aju ci ëllëgu Sénégal ci la woote, ba tax na loolee ñu ngi koy waxtaane diggante Paris ak Washington. Mu ngi ci yéen cabinet di enquête, juraat na waxtaan ci géopolitique bi. Info xëy duñu ko leeralal. Ki nga xamante mooy Alioune Tine am ci jaaxle lool ci li nga xam ne moo mun a tukkee ci saay bu troisième mandat nuyoo se fii ci réewum Sénégal, mun naa tabbil réew mi ci leneen ak leneen. La xewoon ci atum 2012, bu ñu deful ndànk fitna yawoon ca nguruk soppi gawoon mun naa nuyoo si waat ci nguruk Macky Sall. Alioune Tine ma ngi cay artu, ma ngay dànkafu njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di critique ne mangoog njiitu réew Macky Sall ña ngay xool ndax dina bokk ci élection présidentielle ñu jëmam déet. Yéen cabinet nag lu bëree bëri moo wundu, moo laxasu ci coowal troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet ay mbóot ñoo ca ne, te kenn ku nekk ma ngi cay amal njàngat na mu jàngate mbiri. Maître Abdoulaye Wade, njiitu réew ma woon, xamle ne daar daar sàkku na doom ja Karim Wade mu dellu soit fii ci Ndakaaru ngir mun a waajal élection présidentielle ñu jëm. Yéen kabi di Réew mi quotidien candidat yi ci tàmbale yëglu ëpp nañu 10 ci jamono ji, kenn ku nekk fas yéene ca dagaan bato askan wi. Waaye nag yooyu les candidats à la candidature faw ñu amal jéego goo xamante ne buñ ca yeggee ca la ñu xam nag ndax daañu mun a daganal seen candidature am déet. Li xew ci mim réew ci wàllub corruption, guerre daganul benn yoon. Jot na ko ñaawlu moom Ousmane Sonko mi xamle ne dina ci béy waar wu yaatu ngir fexe daal mun a xeex guerre, gannaaw njàngat goo xamante ne Figaro def na ko ci nguurug Macky Sall mi ñu ne guerre gaa ngi fi ne xas ci mim réew. Loole nag la njiital Pastef ne dina ci jóg saay bu faloo ëllëg ci bopp réew mi. Yéen kaabi di Dakar Times jógagul ci mbirum guerre ak corruption ne moom la ñu toppee Ousmane Sonko ci coowal suuf goo xamante ne ma nga ca Ngor, te loolee dox ci diggante mag Tahibou Ndiaye, ba tax na kayitu kalaame geneen teguwaat ci ndoddu Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi ñu duppee Mouvement Xeexal Sénégal, kalaame nañu ci yoon njiital Pastef ngir leerlu ci coowal suuf googe ca Ngor. Yéen kaabi di Libération des ak ñun ci mbirum yoon. Yoon a ngay leeru di gëstu itamit actionnaire bi nga xamante ne moo ne ci Kopar Express. Yéen cabinet Seydou Balay wuyo ci jamono ji, maanaam sûreté urbaine gën na taral dossier am jëm ca lañ koy toppee, koppar yay jaar ci loxoom di tàbbi ci ñeneen ci anam yu dëppoowul ak yoon. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien ne taskatu xibaar bi di Pape Ndiaye bu groupe Walfadjri, yoon dina ko déglu, ñu ngi koy xaarandi tey ji foofee ca sûreté urbaine. Yéen cabinet lañ koy toppee bokk na ci kaddu yu mu jot a yëkkati fan yi ñu weesu, xam le ne lu toll ci 19 ci ay substitut du procureur ànduñu ci ñu yóbbu Ousmane Sonko ci kanamu chambre criminelle. Loolee nag tax ñu fas yéene ko wóolu xool fan la teg ci ay kàddoom. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Peuple Quotidien. Yéen kaabi di Alerte Quotidien ne ay jege ñaale Sitor Ndour ca Fatick ña ngay alerte, ña ngay ñaxtu, ñaawlu itamit li xew ci dossier Sitor Ndour. Yéexaay gi ci am li ci laxasu bokk na ci ne bëggatuñu bile dossier weesu 15 ci weeru mars. La ñu gis moon ne daal Sitor Ndour lañ koy tuumaal dara amu ci, amul lenn loo xamante ne ay firnde la yu xale bu jigéen ba mun a indi ci dossier gi ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sarr di responsable politique ca Fatick, jàpp ne Sitor Ndour dañ ko bëgg a sànq, dañoo bëgg a gàkkal deram, te loolee duñ ko seetaan. Jóg nañu taxaw ca Fatick.
Yéen kaabi di Source A taxaw ci Idrissa Seck ma ñu dénk Conseil économique et social et environnemental. Idrissa Seck moom bëgg na jaarale mbir ya ci yoon ba ëllëg yoon du ci am ak moom dara loo xamante ne mun naa gàkkal deram ca na mu yore woon Conseil économique et social et environnemental. Yéen kaabi di Turbine ne naka la ñuy saytoo coowal 98 milliards yi nga xamante ne Bougane Gueye Dany xamle na ko yàggut. Ay fonds la, koppar yoo xamante ne Sénégal def ko leb ngir bëgg ko dugal ci programme spécial pour le désenclavement, te loole ministère gi Mansour Faye war ko saytu. Bougane Gueye Dany ne ba léegi dara leeragul. Yéen kaabi di Tribune dina jafe lool dara mun a leere ci 98 milliards yooyu le, ndax ka Bougane di sàkku ngir mu leeral laalaake la ci mim réew ci jamono ji di Mansour Faye, di goro ci njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di Le Soleil ne njiitu réew Macky Sall jógeegul ca Sédhiou, ndajeb Conseil économique et des conseil des ministres décentralisé gam fay amal, tournée économique ba Goudomp ceru ne ca. Yéen cabinet njiitu réew Macky Sall jot na fa tàllal loxo sax MFDC, di kuréel gi boot way fipp yenn ca Casamance, ngir ñu doxee jàmm, waxee ko tegaat ngànnaay yi ci suuf ba jàmm ne ñooy foofe ca Casa di Mansa. Yéen cabinet njiitu réew Macky Sall ma nga doon sumbu liggéey mu ñeel rive gauche bu Pakao, Promovilles ak kërub ndaw ñuñ fay tabax foofe ca commune bu Goudomp, doon lu soxal nguur gi. Mu ngi ci Le Soleil. Yéen cabinet di L'évidence ne ca Goudomp googe njiitu réew Macky Sall jot na fa jaajëfal Souleymane Ndiaye, njiital SAPCO, ci taxawaayam ak liggéey gañu ne moom la fa sumbu ca googule Pakao. Mu ngi ci yéen cabinet di L'évidence. Yéen cabinet di Sud Quotidien ne mool yi tàmbale nañoo ñaxtu, kuréel ga leen boot daanaka gis ne teer seetu ñoo ko jën tefesu Sénégal wéet nañu lool. La ko sabab mooy licence de pêche yi nga xamante ne nguurug Sénégal xaatim na kook yeneen réew yi. Loole nag tax bateau yu bari ci suñu waax yi la ñu tendeefal, koom gi demeetul noonu ci nappkatu Sénégal. Ana na mu demee ca CAN U20? Yéen cabinet Sénégal ma ngi cay def jaloore. Suñu gaynde yi nga xamante ne jot nañu football démb seen quart de finale digganteem ak Bénin, ma ñu no gàttu daan ko 1 bal ci dara. Sénégal jot na ca qualifié ca demi-finale ya, ma ngay xaar lay tukkee ci diggante Tunisie ak Congo, kam kan la cay jël ca googule demi-finale. Sénégal sax yemu ca, jot na qualifié tamit mondial U20. Mu ngi ci yéen kabi di Stade. Yéen kabi di suñu lamb xëy duñu dégtal combat gi war a dox ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Waa axlu lamb ñu ngi koy jàngat ci biir yéen kabi. El Hadji Mbekay Mbaye xamle ne daal bi de combat nañu jàpp ne Reug Reug waajal na ko, kii di Sa Thiès itamit. Ñaari mbëri kenn ku ne pare na ngir wone bëre ak itamit jaloore ak ay fem ci googule combat. Ñaari mbëri ñu fas yéene leen a géewal niki dimanche gi ñu jëm foofee ca Arène nationale. Yem ak fu ñu jeexalee xeetu yéene kaay ci baatu askan wi, tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.